Asaaka, sànnil sa xeet, dafa am lu ma la bëgg a wan, te du ma bàyyi ba dara desul lu moyal gaa yëpp ñëw. Nga di ko wane ci kanam mbooloo mi, nga tiit comme ni ñëpp di tiitee di daw. Mu wan ko xeet wi ba mu gis ne xeet wi su ko sànnee muy jaan. Mu ne ko téye ko, ba mu téye ko ba ñeme ko, mu ne ko laggal nga demal ma ci Firawna, soo demee ni nga ko génnee mu tiit, wan ko ko. Loolu la Yàlla di ñu nettali ne wa alqi, sànnil, asaaka, sa xeet. Mu daldi sànni xeet wa. Falammaa ra'aahaa, ba mu gisee xeet wa, tahtazzu, di baj-baji, mu yëngatu, ka annaha, ba mel ne xeet wa, jaannun, jaan la. Baat boobu nag olof amu ko, mooy jaan ju ndaw. Am na aaya bu mu ñëwee ne suxbaanun, kon ñàngoor la, kon jaan ju rëy jaa tax muy wax. Ka annaha, dafa mel ne xayyatun, kon jógee ne ci jamaat te mooy things, dem ci loo xam ne luy dund la, muy loo xam ne saatu xayaatin la, moo tax mu tuddee ko xayyatun, mooy luy dund. Kon intaxalal xasaa minal jamaadi ilal xayawaani, jógee ne ci luy dund, loo xam ne jamaat la, muy things la, dem ci luy dund te mooy lu xam xayaatu, te mooy jaan piir. Jaan dina ñetti tur yooyu la ko Alquran tuddee. Soo xoolee gaawaay gi, ka annaha jaanun. Soo xoolee rëyaay gi, ka annaha suhbaanun, jàngoor la. Soo xoolee melokaanu matière bi mu doon, kon hayyatun la tasa. Ñetti maanaa yooyu muy yu fasaxa, xam ne Alquran rek moo mënee waxee waxin yooyu ci làkku arab. Arab sax xamul waxin boobu. Ka annaha, dafa mel ne jaanun, jaan la, walla ma nga mu wane gannaaw moom Muusa, mudbiran, di wane ndombob gannaaw, walla méngoo na, mudbiran, di wane gannaaw, mooy daw, mooy wane na ndombo gannaawam, walla mudbiran, wane na ndombo gannaaw, daw na. Walam yu'aqqib, delsiwut. Fiñ ko doon wax sànni xeet wi mu sànni, ba mu sànnee muy jaan, Yàlla mu ne ba mu ne wëqe, wane na ndombo gannaaw, delsi haatut. Walam yu'aqqib. Aqib, bul fàtte, mooy testen, mooy toppaatu testenam, mooy delsi haatut, ay walam yarji lay firi. Yaa Muusa, e yow Muusa, Yàlla koy xoo. Waaw, ne fa wëqet daw, ragal na jaan ji. Yaa Muusa, e Muusa. Ka annaha jaanun walla mudbiran walam yu'aqqib, delsi haatut, ay walam yarji. Yaa Muusa, e yow Muusa, ma ngay daw. Laa taxaf, bu ragal. Inni, naka luy mbir tey mbir, laa yaxaafu, doo ragal, almursaluuna, yonent yi, ladayya, fi man. Du ma yebal kenn ngay doon tappet. Delsi haatal. Muusa daldi delsi. Yàlla ne ko fu mu xamee nag ndaw loo xam ne maa ko yónni muy tiit di ragal, a illa lu ma yàgg bi maanaam laakin, illa man zalama, laakin koo xam ne zalama, dafa tooñ. Gis nga, Yàlla moom tooñkat du koy dimbale. Mu ne ah, fu mu xamee de istisna munqati lay doon, du xam benn fi xaal min al ahwaali illa fi xaali zulmin. Loolu moom la ñuy tuddee istisna munqati. Mooy laa taxaf, inni laa yaxaafu ladayya al mursaluun illa man zalama, daal koo xam ne dangaa tooñ. Ah, moom tooñam mooy tax ngay daw. Waaye yow nag tooñ sax laalul la.
Summa baddala, topp mu soppi, mooy mu weccee, xusnan, lu rafet, baxda suu in, gannaaw ñaawteef, mooy gannaaw bam tooñee mu daldi ca toftal ak jéggalu. Loolu de su xamoon, fa inni, naka man Yàlla, xafuurun, jéggalekat la, rahimun, aji yërëme la. Dafa am lu xew. Yonent Yàlla Muusaa mi dafa dóoroon benn waay mu gaañ. Loolu nag moom njuumte la woon. Mu ne xoon waqit daw. Gannaaw ba loolu xewee, mu jéggalu, Yàlla baxal ko. Loolu la ko Yàllay xamalaale fii ci sew-sew. Summa baddala, topp soppi na, husnan ba'da suu'in, fa inni, naka man Yàlla, xafuurun, jéggalekat la, rahimun, aji yërëme la. Wa adxil, dugalal, yadaka, sa loxo, fii jaybika, sa poos. Nga baatu jaybu moom la xolof di wax jiba, mooy jóoba àgg ci biir nga ba ko ca. Loolu mooy poos, mooy jiba. Mag ñi jiba la ñuy wax. Waaw, dugal sa loxo bi ci biir, joo ko ci, joo ko ba ca biir, nga baxi ko, baxi fa la nga dugal, génne. Mu ne def na ko ci jibaam, muy joona ko ci biir, bana ko fa. Mooy bépp lu hubbeeku am ab pax. Moo tax Alquran di wax jigéen ñi ne leen muuraay gi ñuy muuru, muy wane ne nañ def seen baati mbubb yu xat ba mel ne poos la ñuy wutal baatu mbubb, ba mel ne baatu mbubb, ndax dañuy bañ ñu def yére yu yaatu ba nga xam ne baatu mbubb mi day mel ne ku solu di yére. Moo tax wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna la Alquran wax. Ala juyubihinna mooy jaybu raqabati. Jaybu raqabati mooy baata mbubb. Jaybu raqabati mooy baata mbubb. Waaw, loolu fii ci baat bi, wa adxil yadaka fii jaybika mooy sa poos. Soo ko dugalee, taxruj, dana génn, baydaa, di ay weex tàll, min xayri suu'in, ci lu duhut benn ñaawteef. Waxoon naa la suu yu bëri maanaa la, 14 maanaa la ci Alquran. Fii tise ayatin, boolante ko juróom-ñeenti xar baax. Ay walla gal ilaa Firawna, nga yóbbul, nga wanal ma ko Firawna, wa qawmihi, ak nitu Firawna. Innahum, naka ñoom Firawna ak gaayam, kaanu, dañoo nekk, xawman, di aw nit, nit ñoo xam ne ñii faasiqiina, dañoo génn ak topp, mooy dañuy lànk, duñ dee ba nangul Yàlla digalam. Alfaasiq mooy alxaariju xani taaxati, mooy koo xam ne soo ko digalee du def. Loolu mooy faasiq, kàccoor, saay-saay, topp sagom, lu ko neex lay def. Yàlla yebal ko nag, jox na ko lan? Xeet woo xam ne su ko sànnee muy jaan, loxo boo xam ne su ko dugalee ci poos, su génnee bay doo amin xayri su in, weex tàll, leer nàññ, moo gën a leer làmpab ñeenti bëtëre. Bolante ko jaraada wal njéeréer wal xumala ak teeñ, wa dafaadiha ak mbott, wa damma ak deret, wa naqsin mina samaraati ak bekkoor ba, wa tamas. Tamas mooy xalal jeñ jàllar bi woon, marmaral ko muy xeer. Suratu Yunusa ñu koy jàngal. Yàlla ne: rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul asab al alim. Rabbana tmis, tamas googa moo doon juróom-ñeenteelu xar baax Yi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Muusa, Yàlla bëmbëstal ko di ko tudd ci Lisraa yi ne wa laqad aataynaa Muusa tis'a ayatin, jox naa Muusa juróom-ñeenti xarbaax, ma ne ko laggal dem. Loolu la ko wax fii ne lii de soo boolantee loxo beeg xeet wi, maanaam xeet wi ak loxo bi, fii tisi ayatin ak juróom-ñeenti xarbaax yooyu ma la doon tuddal, laggal demal ila Firawna wa qawmi, ci nitam ña, Firawna ak nitam ya, nga wan leen ko. Ñoom nag ñu dëgër bopp lañ ndax innahum kaanu qawman faasiqiina, dañoo génn ak topp. Waaye Yàlla mu ne ba Muusa dem na, def na la ma waxoon. Falammaa jaa'ahum, bam leen ñëwalee, jaa aayaatuna, suñuy kéemaan ya, mubsiratan, muy aji leer naññi ba nekk lu bët gis. Qaalu, nee nañ ko, haa, yëgal ne saa lii nga ñuy wan sihrun, njabar la, mubiinun, duy biir. Yow wone wo dara, ay njabar, ay njabar rek nga ñuy wan. Falammaa jaa'ahum, ba mu leen ëndalee juróom-ñeenti xarbaax ñu waroon a gëm, aayaatuna, muy kéemaan yi Yàlla jox Muusa, mubsiratan, mu leer naññi, ñu war koo gis, war cee jaamu, war koo dëggal. Xaalu, ñu ne haasa sihrun mubiinun, lii njabar la. Nga ne ko kon weddi nañ ko? Mu ne waaw, wa jahadu, weddi nañ, biha, dellu xaatal ci aayaatuna. Aayaatuna yan lañ? Ci sa aayaatin lañ, juróom-ñeenti xarbaax. Wa jahadu, weddi nañ, biha, ci juróom-ñeenti xarbaax yépp. Te juróom-ñeenti xarbaax ya de, melokaanu sifa bi ko Yàlla jox mooy mubsiratan, yo leer laññi. Nga ne lu waral lool mu leer ba pare ñu weddi? Yàlla mu ne wastayqanathaa, xóoroon na, xóoroon na lan? Anfusuhum, bakkanab xéeféer yi, leer ak kéemaan yi. Waaw waaw, wastayqanathaa, wastayqanathaa, xóoroon na, leeroon na naññi kéemaan ak xarbaax yi, anfusuhum, bakkanab yéeféer ya. Nga ne ko waaw, nit ki su xasee ba gis kay lu leer naññi dafa war a gëm. Mu ne ah kaay, zulman, ngir tooña taxoon ñu weddi, waxul woon ak rëy rëy lu ngand ngandlu di kawe kawe yëg boppam. Wa jahadu biha, weddi nañ ko, wastayqanatha anfusuhum, waaye seen bakkan a gën a hóorul ne zulman waxulu wan, tooñ rek ak nganda nganda lu du rëy rëylu moo tax ñu bañ. Fansur, xoolal, kayfa kaana, kawtif naka la nekkee, aqibatul mufsidina, mujj ak yàqkat yi. Yàlla mu ne ma daldi fudd seen digg fa mujj ga sax ndox li xolof di wax, fa ma mujj ak ñoom ñax saxut fa. Kon incha Allah ñi ngi wax sadaqallaahu al-asiim, di leen wax ne ki leen doon waxtaanal seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey, di ko def nañ ko laan defee ci famille sunu ñangeen bi, di leen siyaare ci turu kilifa gi Alhaaji Abdul Aziz ak mboolem njaboot gi ko jàppaleel gi ci biir ak gi ci biti bi yépp, jigéen ñi ak góor ñi. Seen taxawaay rafet na lool. Yal na leen Yàlla fay. Yal na Yàlla yokk barke Alquran ci yéen. Yal na Yàlla taxawu seen ak njaboot. Ni ngeen taxawoo famille ñangeen gi nii, Yaa Banjul ak li ko wër yépp, Lancaster ak la ca xaju yépp, firi Alquran beeg suukar yi ngeen di joxe, ndimbal yépp, Yàlla gis na ko, yal na leen ko fulal. Kilifa gi Alaaji Abdul Aziz, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ñi koy taxawu dimbale nañ ko, yal na Yàlla dimbale leen ñoom itam. Njaboot gi, yal na Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal, defal leen naataange. 94 ba léegi maa leen di firil Alquran, waaye xam naa ci yéen ni ñu bëgg Alquran ngeen. Maa ngi ñaan Yàlla defal leen barkeb Alquran, taxawu seen famille bi, taxawu seen njaboot gi, defal leen xéewal, fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Mboolem sun mag ñi nga xam ne nii ñoo ko njëkkee woon yore ko yépp, yal na Yàlla xare leen xàjjana, la ko dalee ca kaw famille ba ba ci suuf, ñi ci jiitu di góor ak jigéen. Yal na Yàlla sóob leen ci géej ak yërmaane, yal na Yàlla sóob leen ci géej ak yërmaane. Lépp lu ci waay dugal, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla ful bi jaahi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci darajay Alquranul Karim. Seen xarit la, seen mbokku al imam Hafiz Huseynu Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp.